Présente.
Ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi seetaan seen site internet Gaston Production. Tey ñu ngi fii ci Guédiawaye, dalal ci champion bi nga xam ne dafa war a bëre combat spécial ci diggante Balla Gaye Bombardier le 1er janvier, muy Niang bu Ndaw. Niang, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di nuyu wala may nuyoo kenn, xam nga damay nuyu sama papa, suma lépp, maam Thierno borom Daaru Noreyni, di nuyu waa Sikori yëpp, di leen bëggee bu baax, di leen nuyu bu baax, di ko teg ci loxo no SRS Aba. Waaw, di ko wax maa ngi nuyu Baye Daaru yëpp yëpp yëpp, di leen wax seen doom, seen lépp am na làmb, ngeen ñaanal ko, ngeen jàppale ko, di nuyu waa Gunaas yëpp.
Niang, tey bu ñu nee Niang bu Ndaw, ñu bëri buñ ko xamul, kan mooy Niang bu Ndaw?
Waa Niang bu Ndaw fi la juddoo, xam nga, nekk Guédiawaye Gunaas, dund làmb, def ay preuve am si làmb, di bëre, di bëre, di bëre ba Yàlla def te ma war a bëre combat Balla Gaye bu mujjee spécial bi, nekk xale gëm sama boobu yee, xam nga, di tarbiyu làmb, lépp lu làmb di laaj ma koy def, làmb di moytu yëpp, xam nga, loolu lépp maa ngi koy moytu, di ko teg ci yoon. Waaw, yee, kooku mooy Niang bu Ndaw.
Niang bu Ndaw, ñaata combat la am?
Man bëri naa quatre combats, am naa trois victoires, benn défaite. Sama premier combat arène laa daanu.
Premier combat arène nga daanu.
Waaw, Jour kuy gu Boy Niang la 5 mars.
Kon da nga tegle trois défaites. Trois victoires.
Trois victoires laa tegale, waaw.
Macha Allah, balaa coup yi di war dal quoi.
Waaw.
Trois victoires.
Trois victoires laa tegale yee.
Yaa ñu gis ni da nga war a bëre si combat Balla Gaye Bombardier le 1er janvier.
Waaw.
Ñaa bëree bu yàggul dara. Ñëw jëlaat avance.
Waaw, xam nga rek da nga nekk si ay loxo rek, ñu teg ci yoon. Xam nga, suñu waxee li nga war a bëre wala li nga war a bëre rek, ñun lu ñu sant si làmb la, loolu la ñu def ko. Amul leen lu ñuy wax suñ loo xamante ni suñu mag lañ ñu koy wax, ñu ci teg baat. Di sant Abdoulaye Ndiaye bu baax, moom woon na ma sa combat, xam nga, lañ bëgg sa combat yaag Bolon, sa combat Balla Gaye bi. Ma ne ko man amuma problème, chaque jour maa ngi entraîné. Man làmb mënu ma bett, làmb mënu ma jaaxal, bés mënu ma jaaxal. Chaque jour maa ngi entraîné, maa ngi liggéey, maa ngi koy teg ci yoon. Combat bi bu nekkoon suba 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 ma sëgg ko bëree, libéré sama supporter.
Suba suba nga sëgg bëri.
Wër na borom daaru.
Ñeme nga Bolon noonu noonu?
Non, Bolon du kaa, dafa yàgg, mag la.
Xam nga Bolon yow?
Waaye ma xam ko bu baax.
Foo ko xamee?
Bolon baa nga def si code.
Waaw, bu ragal waa ji waay.
Après lay comprendre.
Fii Gaston Production, fii lépp fi lay leer.
Bolon dafa yàgg, ndoxu daaw la. Mooy ndoxu bassin ba fële, dafa yàgg, mag la. Man xale laa, dama nekk ci sama yoon. Maanaam Bolon uma leen lu may seq ak moom lu at bu sifle, fu mu fekk, fu mu nekk, ma taxaw xolal, ma fekk fa ko, duma ko duma yi met, libéré sama supporter.
Da ngay duma Bolon nga?
Xam ngay duma, duma bëre ak moom sax, damay xeex ak moom.
Ñeme nga xeex ak Bolon?
Voilà.
Soo leen gaañ teg ko ngeen xeex.
Wër na borom daaru, su bëggee ñu xeex man ak moom 30 minutes, 40 minutes, amul songu, amul dara. Man may xale di entraîné, di daj lu métti, di liggéey, gëm sam bopp, yaakaaruma si kenn.
Ñaa xam nga Bolon mi wax?
Xam naa ko bu baax, mag la, nee naa la mag la, dafa yàgg.
Waa Kër Masara de.
Na ma laaj yow ba li bi dooru pasi, na ma laaj booy boobu noonu li bi dooru pasi.
Non, ñooñu duñ Bolon.
Kooku moo dàq bëri Kër Massar.
Mais ñoom bokkuñu Bolon de.
Dégg nga, kooku moo dàq bëri Kër Massar, moom moo nekk yow booy yow si ñoom Sa Thiès la nekk. Dama ko jàpp bëre ak moom ba raam ak moom, daan ko jël bu rëy. Booy boobu moo dàq bëri Kër Massar.
Yow, est-ce que xam nga Bolon? Man loolu sama problème quoi. Bolon mi nga tiim naan dama koy duma, dama koy daan.
Barke Serigne Touba Mbacke, bu taxee mu duma ko daan ko.
Wax la moom mu ne sa.
Bulon dawul sama yaram.
Kuy daw sa yaram? Ah.
Jotagul.
Production da ngay wax.
Bu jotee wax la ko. Bulon yaa daw sama yaram. Man may bandi dëkk Guédiawaye Gunaas, dund lu nekk. Man dama may tiit sama àdduna wala may ragal dara. Ñun ragalul loolu.
Mais tey jii yow da nga jàpp ne Boulon dafa mag moo tax nga bëgg ko duma wala?
Làmb milieu xale. Déggoo ma xanaa? Làmb milieu xale doole.
Supporter.
Lépp maa ko ëppale. Duñ benn sax.
Kon loolu naar jour boobu yow.
Waaw, mobiliser wu comme bii passé nu ma defoon rek, comme jour combat Sa Thiès bi. Ñëw mobiliser stade ba mu fees dell, ñëw tuus teg bëre bi si yoon, daan dem ñibbi. Man damay teg sama bët grand combat, mais pas ay combat, ay combat yi nii, pas ay boulon yi. Maa ngi dégg nag muy ci ay nit di wax si ay nit naa ay ñaa maa ëpp doole di yóbbante. Gëmal sa bopp, bàyyi nit ñi nga yónni si koñ bi laajte ay information si ñaa si lii. Damaa bëgg nga gëm sa bopp. Maanaam dëkk la, yow fi nga dëkkoon Fi nga juddoo dafay fi lépp, dëkkoon fi dem ñibbi, mais gëmal sa bopp, nga bàyyi nit ñi nga yónni ay ñuy def ay affaire ci man yooyu. Làmb du loolu, bu ko teg foofu fi nga ko teg baaxul.
Fan la ko teg?
Si musique di yónnee ay nit.
Yow musique?
Non, man mbaye dama tal musique. Man instant entraînement laa tal.
Taloo Te bu ñëwee yaa dàq sangu ñëpp.
Non waaw, mais loolu say mag ña ma koy jox. Bu ma sax fi muy jógee, mais moom day wër ay nit di yónnee di def ay affaire tapet yooyu mooy lan? Doo gëm sa bopp.
Bu doon tapet.
Ragal la.
Mais yaa bu ñuy wax booy wax dañuy gis yow sérénité, mel ni gëm sa bopp yooyu quoi.
Waaw, parce que damay entraîner, damay liggéey. Man xoolal, bu ma bëree pare 4 mois laa def Gambie ferme, ma dépassé si xaalis 500 000 pour dem fay salle entraîner ñibbisi.
Gambie nga waajee?
Gambie laa waajee avant combat bi di taxaw. 6 mois may entraîner Gambie lëlu, du ma gis sama ay mbokk, du ma gis sama ay mag, du ma gis kenn, di entraîner di liggéey. Kon tey su ma ñëwee ba fii nii ma am lu may tiit wala may ragal man, waaye kon kon nit ñëpp dañ ci man.
Dañoo daje si combat Alioune Seye 2 bi.
Waaw.
Ak Zos. Am na loo ma waxoon jour boobu.
Dama ma laaj lu gaa yi di xaar ba léegi, ma ne la léegi mu sotti incha Allah.
Nga ni wool père mu signal ma.
Ma ne la wool père mu signé ma, mi ngi nii taxaw na, père taxaw na combat bi. Di ko sant bu baax sama xam nga sama papa Gaston mi ngi def si làmb lu am solo, parce que mi ñuy bëri loo xam nga di tëgg ay événement yoo xamante ni maanaam day dundal làmb quoi, làmb soxla na ko. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax sama papa Gaston, xam nga di ko waa di ko wax tam mu ñaanal ñu bu baax daal, parce que tam ni ko baax am benn problème.
Sa premier combat kan moo la daan?
Booy jonn bu faas, jour combat guy gi booy ñaa.
Da nga ko teg bët ba léegi daa mel ni.
Non, kooku léegi bàyyi na bëri, ñu ngi déggante man ak moom.
Ah, bu bàyyi woon bor bi dafay fay.
Non, maa ngi koy woon na ko su ma defaa dama ko jox ma non léegi xam nga sa supporter la affaire yooyu. Léegi booy jon mooy loolu, sama fans la léegi.
Kon Buñ gisee défaite boobu dalaa defar bu baax.
Léegi bëreetul. Waaw, parce que 3 ans ba léegi may bëre di daan.
Biir Géejawaay noo fi nekkee?
Jàmm ak salaam, au kenn problème.
100% bi.
Lépp nice, au moins kenn problème. Di ñaanal Balla Gaye 2 su ma mag, Yàlla may ko ndam si combat ak moom Bombardier, mu daan Bombardier jël bu rëy le premier.
Yow yaa ngi am boulon di lijjanti ba Balla Gaye.
Waaw, dama koy ñaanal ndam ndax parce que xam nga rek te tey boo ma laajee si Géejawaay 100%. Foo mu tudd Balla Gaye, xam nga di nuyu tam Lac de Guiers 2, xam nga di nuyu ñoom Diaz, Aline Sey, gars yi ñu siy jàpp, ñoom Madji Madji dund di ñu teg ci yoon, xam nga dañuy wax ñi nga war a bëree, ni nga war a bëree, ni nga war a defee, ni nga war a defee yee.
Combat bi nan nga koy waajee? Ñaata séance ngay def par jour?
Man combat bi, ban combat bi bettuma, deux séances laay def.
Da ngay xëy.
Damay yeew nelaw ba doyal.
Nelaw ba doyal.
Yee, dama entraîné avant, damay yeew, damay xëy nelaw ba doyal, dem saal nànk, ñëw lekk ba su tëdd, ngoon ma dem contact.
Dégg naa lekk rek ngay def.
Waaw, loolu suma yëf la. Bu la moom day bàyyi ba combat bi ñëw mu bëgg a daw fii, entraîné fii, yéeg fii, dem fële, da ngay tooy avant combat bi. Mbëru préparé day pare.
Ah, da nga topp boulon yow?
Kala.
Yow.
Dama ko logal, dafa woo sam benn gain am lu mu ko wax.
Lu mu ko wax?
An ko ay ñaaw ndaw mag bu doole.
Loolu daf la metti.
Trop, loolu wax ju yàqu la. Man bu la man mën a ma ëpp doole, man may booy bu ndaw mel ni ma war a mel si làmb bu ma simee koo, maanaam làmb mooy wax man may ma ëpp doole. Xanaa dafa dof, toog fi nga toog tim say ginaar, ah xam nga toog sa kilim naan maa ëpp doole ñaa bu ndaw. Yaay nax sa bopp.
Waaj daa am doole de.
Yaay nax sa bopp de. Waaw, loo tax ma jël ko, daa war a am doole moo tax ma jël ko. Man boo bëri ku xiiboon.
Dafa mel dafa bëgg da am loo bëgg a wane ci làmb ji.
Noonu la demee nag, yow doo ngaaka.
Non, Gaston Production ko fa nekk.
Doo seer yee boo war a ku baax dama war a wane sama bopp, dem sama yoon.
Foo teg sa bët ñaa dangay wax mu leer fii Gaston Production la de.
Damay daan jël Bombardier.
Bombardier ma.
Mel na.
Non ñaa, arrête nag.
Ah, maa bëri spécial.
Waaw.
Incha Allah si kàttanu Yàlla ma daan bulon jël Bombardier bëreeg moom.
Non attends, faaw nga bala ngaa daan jël Bombardier am na yoon bëri ba war a jaar tamit.
Waaw, yow man ñoon dama leen a lijjanti. Man li ma lijjanti mooy man li ma war a def sama yoon.
Bombardier.
Non.
Guddi guddi mbuur.
Déggoo ma, damay daan, maa la ko wax fii tey. Bindal si damay daan ma jël sama ndënd dem ba si Bombardier na ko jàbb.
Mais Bombardier du ñeexu ñebe kenn.
Du ñee ko ñebe kenn, mais xam nga nit ki boo bëggee nekk mbër da ngay daan ñenn ñi. Man du ma jël ay yoon ay xam nga ay yenn booy di bëreeg ñoom, mooy loolu noonu.
Yan booy ñaar combat nga am quatre xaw ma cinq Bëgg a tëb ñoo laaj Bombardier.
combat laa def. Mais Yàlla moo def loolu ci man. Man damaa mat mbër. Moo tax sama morom yi bëri du ma bëreeg ñoom. Man fan yii passé Fan yii passé di dox samay combat fu ne muy yàqu du yàqu du yàqu du yàqu du yàqu du yàqu.
Da ngeen a xeeb.
Man sama morom bu nga xamante ni maanaam suñ combat ñu ne ñoom ñu ngi koy woo di ko dox ay comme ñuy bañ di yàqu, man damay tëb escalier dem sama yoon, dem bëri jëg ponkal yi, ndax parce que maa ngi gabarit bi.
Yaa ngi gabarit bi.
Voilà, xam nga fa waxee est-ce que si làmb. Nekk ma fi di xaar ak di bëre ay rey mu dégg yooyu, man damay jël si ponkal yi bëre ñoom dem sama yoon.
Bi mooy deux fois ngay bëree Gaston si benn saison.
Benn saison, waaw.
Mus nga ko am?
Non, première fois la.
Première fois.
Waaw, bii paase ak bee maa ngi dégg keroog jour si muy xulóog man li nga takk booy. Père maa ngi jégalu. Père gas baal ma àq. Sama père ga.
Seen relation yéen ñaar lan la?
Non, moom xam borom baax rek. Dafa nekk ni ku baax te xam nga nekk itam moom tam ni ku ñu yéene waa Guédiawaye day tëgg mbëri Guédiawaye, Alioune Seye, ñoom Balla Gaye, gaa yëpp xam nga di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Combat bi ñaata fan la waxtaan bi déroulé?
Combat bi yàggul, 3 jours, 2 jours. Ab laxaat moo woo ma bulon man amul problème. Anyway, mi ngi cool, am good, yeah, ay baax, ragaluma loolu.
Dem nga Gambie wala demaatoo ko?
Dem naa Gambie bu yàgg.
Na si diggante bi.
Dem doolu dafay xaj. Diggante bi nii naa damay nelaw ba doyal, yow dem saal ñëw contact.
Mais est-ce que tamit am na question, autorité Guédiawaye ñu ngi leen di jàppale?
Ahmed Aïdara moo may jàppale.
Moom moo lay jàppale.
Man dawuma loolu. Moom moo may jàppale, moo may dimbali. Sama combat bi paas ñëw na fi may ma xaalis bu bëri. Xam nga jëndal ma billet yu bari. Moom sama père la. Te moom yow te moom dëkku fi. Xaw fa waxee est-ce que dama koy sant. Maa ngi koy woo si combat bu defee baax na, bu deful baax na, mais lu maanaam lu am solo mooy suñu relation man ak moom musul ñaw. Lu si mënti am solo mooy na yëg ni ñaa am na combat rek. Mais day jóge feneen ba fële ñëw ba fii, xam nga ñu ñëpp diñu dimbali. Di ko ñaanal ci li mu jëm nii, xam nga ci li mu jëm nii di ko uti, Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Ahmed Aïdara man daf may jàppale, man dawuma loolu. Ba doo ko di peloton, moom moo ma jàppale, ma wax ko.
Et lancer appel ñi lay jàppale, mais en plus Bëggoon naa xam.
Non. Moom rek laay woo si autorité yi.
Kër gi fii mooy fan?
Fii mooy kër Aram Couture Création, sama mag, sama xuloo waale.
Anam moom?
Aram mi fee.
Ñaa dégg naa kër gi lu ñu ci teg nga lekk ko.
Yow loolu loo ko xamee?
Ah, gars yi ko wax, dama dugg sax ñu wax ma ñu yaa ngi jël si ku mën a lekk, macha Allah.
Waaw, dëgg la, moom damay fobeere rek parce que damay entraîné, entraînement bu méttee. Xam nga faaw ngay lekk bu baax a baax a baax a baax. Entraînement bu Man bu ma xëyee, forox caaya ba laay dem.
Boo xëyee looy ndekkee?
Forox caaya bu nekk fee ba trois ba. Xeeñ ñeex salte. Ñeexu basee ba.
Après nga teg si lan?
Ma teg si ñaata baax na, six banana, teg si kii, am na ay genre gars yu ñu jaay noonu, ay ananas ak yooyu, dama ko bëgg, dama koy lekk lu bari.
Ananas, forox caaya. six banana Ak lan?
Waaw, yooyu noonu, waaw. Tëlëg sama ngor, jàpp sama njàmbur.
Xale yi sax gi reetaan.
Billaahi, nice. Barki Yàlla.
Ñaa looy tëjee?
Li may tëjee damay ak booy alma kóol bi ma xool ñi may gërëm, gërëm sama gaay, gërëm ñi nga xamante ni ñoo jàpp si combat bi. Maa ngi woo sikoor yeey nag, maa ngi woo sikoor yeey nag, dégg nga. Maa ngi woo sikoor yeey yëpp. Maa ngi woo Baye Zal Dia, sama benn xarit la bu nekk Pikine, xam nga, maa ngi koy sant bu baax, di ko woo si combat bi bu baax a baax a baax. Maa ngi woo tam waa Gambie, ñoom Pam Modou, ñoom Moo, ñoom Go VIP, sama waa Gaale fu ma nekkoon, ñoom Ousseynou, maa ngi leen di woo si combat bi bu baax.
Mais bari appel ngay def si Supporters yi, violence yeeg yooyu.
Maa ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, ñun moom ku ñu xool xam ni ay baay daaru lañ. Ñun bu ñu waxee nii sax maam dañuy gis ni maam ni nga war a waxee, defel nii, defel nii, xam nga nooree nii. Kon ñun su moom la ñuy roy si doxin, ci waxin, ci lépp. Su weesoo wax signature kafre jeex na. Ñun non violence la ñuy doxee, dem bëri ñibbisi. Ñun fii lañ dëkk, duñ jël sa car rapide, dañuy dox dem stade. Ñoom ñoo leen dalal. Yee cooloowuñu kenn, xeexlawuñu kenn. Li des man ak mbër, man ak mbër bi la, te bu jeexee rek jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Waaw, moom lu tax mu am fitu sax di wax si man, may am fit wax di moom mooy maanaam li ñu seq muy contrat. Contrat bu jeexee amul fitu romb na ma ñaaxaa wala ma ne ko xoo, parce que làmb la, sport la, ñooy mayante xaalis. Eh, doo pay no gain, you know, it's doo baby wet bolo, it's doo baby wet bébé la.
Ñaa séeréer la, tukulóor la wala joolaa la wala?
Man lépp laa.
Non, lépp mënoo loolu lépp.
Man lépp laa.
Bambara la wala lan?
Def si code.
Non, da si def code de Gaston Productions, lépp day leer.
Non, man séeréer laa, maa ngi woo sama mbokk séeréer yëpp. Di woo waa Waaw, di woo waa Diofior, waa Diofior, waa Sicap, maa ngi leen woo si combat bi, ñaanal seen doom.
séeréer.
Yaa ngi dégg, waa Jilaas, waa Nangaan, waa Palmarin, Loul Sessène, ñëpp maa leen di woo bu baax a baax a baax si combat bi.
Ñëw jàppale ma.
Fi nga dugal Bolos bëri na de.
Waaw.
Nag fépp.
Foofu ay code la. Am na lu ma fa dund lu bëri. Mais nekkul moment bii nii man laa war toog di ko wax. Bu jotee rek dinaa ko wax.
Kon rendez-vous.
Le premier, incha Allah.
Dañuy ñëwaat wala?
Ba da nga ñëwaat, da ngay ñëwaat fii, tànn biir bi yëpp da ngay ñëw.
Tànni biir man ak tànni biir.
Ëpp presse ba lépp da ngay ñëw.
Ah, open press.
Merci, amal jàmm nag.
Production présente.
Ngi noonu, ñëw na ba ci digg.